Comme chaque dimanche, fas yéene janoog yéen ngir waxtaane tolluwaay réew mi. Dunu wet donte mi ngi ci yoon, soxna Lalla Rasoul di ko nuyu. Bu nu dabee rek mu gën a neexati ci waxtaan wi. Waaye laataa loolu, dañuy leen di nuyu yéen ñi nga xamante nii saa su ne bu waxtu wi teroo ngeen bàyyi lépp lu ngeen def daal ñuy teewlu. Fu ne ngeen ñuy woowee, fu ne ngeen ñuy bindee à travers le monde di béggee jotaay waxtaan wi. Ñu ngi leen ciy fay, di leen ci jox seen wàccuwaay. Di nuyu kilifa diine yi ci réew mi, di nuyu kilifa aada yi, di nuyu waa jàngu bi, di bàyyi xel ñi caabi féete gannaaw, di bàyyi xel ñi tëdd ci hôpitaux yi, rawatina ñi ne ci xat-xat. Toujours c'est un plaisir ñun ñu toog fii di leen servir ci ay actualité, waaye tamit di ko waxtaanee ak ñii nga xamante nii ñoo ñu sekk, di suñuy doyen, di suñuy kilifa. Ñu am mbégte di ànd ak ñoom comme chaque dimanche rek ngir waxtaanee tolluwaay réew mi. Sëñ Abbas, yow laay ubbee waxtaan wi ndax manqué woon nga ñu semaine passée, waaye nekkoon na xibaar gu tiis. Plateau bi jaale la, waaye ña doon suivre tamit ñëpp, ndeysaan, mbir mi tiis leen ngir ki nga ñàkk di kenn ci yow, ndax mën nañu wax ni sa sëddoo moo dem, ndax fa mu la féete woon, yow it fa nga ko féete woon ak la ngeen dund, fa ngeen jaar. Ñu ngi lay jaalewaat ci tuuru jotaay waxtaan wi, fa mu jëm gënal ko fi mu jóge. Waaye niki noonu tam mboolem ñi jiitu tamit di leen ñaanal Yàlla fa nu jëm gënal leen fi nu jóge. Kon Abbas, ñu ngi lay nuyu, di la masawaat, di la sigiliwaat ndigaale ci lu nu bokk. Wax dëgg fa Yàlla, di am mbégte di la dalalati ci Bonsoir Sénégal. Namoon nañ la nag vraiment, waaye nag tiis wi tamit comme ñoo ko bokk, ñu bàyyi la rek nga nuyoog sa soppee nga xamante ne keroog vraiment manqué nga leen, waaye bi ñu yëgee xibaar gi ñoom ñëpp a ànd ñaanal la ci sa mbokk moomu dem.
Yaa Moussa, ñu ngi sant Yàlla, di julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam naa ku fi bàyyiwul gën gi mbindeef, benn jàmm du fi des. N'est-ce pas, grand lay? Ñu ne kulli nafsi saa'iqatul mawti.
Wallahi ndeysaan.
Bakkan bu ñam dund, Allah kulli xaal dina ñam dee.
dara ñam dee.
Ki dem nag, Bass Pulo, doomu ku ñu xam la biir Sénégal, muy fa Yoro Bass, doomam la. Malick Bass suma wëllëre la. Malick Bass sama doomu ndey la. Malick Bass sama am di jàmm la, sama xarit la. Ñu am yu bari yu ñu seq ci jamono. Yàlla nag def mu dem nii mu demee te kenn mënu ci dara. Nee naa bu doon milliards ay tax mu jóg, kon tey mi ngi añ ak ñun. Bu doon ordonnance, jënd ordonnance mooy tax, kon mu jóg. Ak lu mu mën a doon, bu doon cofeel la. Yàlla nag amul yërmande. Bu yërëmoon doomam yi, tout tànk yi mu fi bàyyi, kon du ko yóbbu, dina doon bàyyi ñu gunge leen ba ci kanam. Mais nag comme mbirum Yàlla la, bu soxlaa ñëpp ñàkk, dañuy nangu ndogal bi, jaale ko ay soxnaam, muy Ami, muy Faama, jaale ko famille Bass bi yëpp, jaale ko mbokk Wuro Sogi yi. Wuro Sogi moo ñàkk, Sénégal a ñàkk, mais Gambie moo ñàkk. Parce que moom boo ko mësaan wax suñuy waxtaan, danaan ma: "Abbas, je suis sénégambien." Mu investir Gambie, am fa ay terangam, Yàlla bettee ko fa ay xewal. Mais nii la ko borom bi bëggee. Kon ñu massawu leen yéen i tamit, parce que bi ngeen amee tiis gi, téeñal ngeen ma.
Dëgg la.
Bokk ngeen ko ak man, bokk ko ak njaboot gi, naka noonu internautes yi, naka noonu cofeel ñi nga xam ne xam nañ ma. Kon yéen i tamit ñu massawu leen. Lu ko tàmbalee ci jëwrin Jaase, ñu jox ko wàccuwaayam, nuyu ko, ziar ko. Grand Abdoulaye, nuyu ko, ziar ko, yow it yaa Moussa. Internautes yu ma bokk ak tiis bi yëpp, ñoom ñëpp tamit ñu ngi leen koy massawu, di ñaan Yàlla fu mu jëm, Yàlla na ko gënal fii mu jógee. Yàlla na Seydina Muhammad nekk wettulu waayam. Yàlla na àjjana firdaw si nekk dëkkuwaayam ba keroog ñu di ko fekki. Jaajëf yaa Moussa, jàngeen jëf. Waaw, kontaan naa daal. Naxar la, waaye naxar gu am mbégte la, parce que li bon ci àdduna mooy nga am naxar, gisoo ko ko bokk ak yow.
Dëgg la.
Mais bu ko ñëpp bokkee rek, naxar gi day daldi oyof. Sant nañu, gërëm nañu ku ne.
Tabarakallah, tabarakallah. Di ko béggewaat. Moom sunu doyen la, waaye sunu soppeek bopp la. Ñu jàll ci sunu doyen Abdoulaye Mbow. Xam naa ne nag waxtu wi waroon na la fekk Maroc, waaye nag sa mbaax ak sa bëgg sa réew ak xëy na rendez-vous yi ñu lay yaakaar ci sa xam-xam, ci sa taxawaay mënta ñàkk. Kon ñu ngi lay bëggewaat di la dalalaat fii ci Sénégal 7 dans Bonsoir, Grand Lay.
Jërëjëf yaa Moussa, ñu ngi lay nuyu di la siyaare bu baax, La ñaanal tawfiq ak taysiir, di ko ñaanal ñëpp. Di nuyu bu baax Abul Abbas.
Grand bi, ñu ngi ziar.
Barzahul Hudbul Maktum, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Tabarakallah.
Jaajëf.
Cheikh Ahmad Tidiane, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jaalewaat.
Jërëjëf Grand bi, jaajëf grand.
Di ko ñaanal tawfeex fa mu jëm. Yàlla bu ko cat topp.
Amiin.
Te itam ka gën ci mbindeef, Yàlla na ko teeru.
Allahumma amiin ya rabbi.
Ñu ngi koy ñaanal, di ñaanal njabootam yëpp, Yàlla na Yàlla teg loxo si njaboot gi.
Amiin ya rabbi.
Di wax ni rek feebar moom layu dee la. Feebar mooy layu dee. Waaye feebar ak dee bokk ñu dara.
Dëgg la.
Yàlla mooy na ma jaarale feebar si doomu aadama pour nit ki am motif bu mu mun a waxee lii wa ko yóbbu. Bopp ba daan metti wala biir bi mu de biir bi loolu njàmbat. Noo tëddoon na nangam nangam. Waaye nit feebar na bañ kenn dootu amati yaakaar. Mu jóg gën a wër ñu feebarutu woon ba pare gën leen gudd fan. Waaw, loolu mbiru Yàlla. Kon mbokk, lu ñu am rek mooy góorgóorlu, ay nous sommes des pécheurs. Waaye nag
Wallaay ndeysaan.
di jéggalu rek suñu borom ba pare tuub rek. Ba pare nag moytundiku àq rek, mu loolu rek mu am solo, moytundiku àq. Xam ni tamit comme niñ ko waxee rek, dañuy daw si wutum 10 000, si wutum 100 000, waaye si gil ndégaale daf ñuy bett de.
Daf ñuy bett.
Alhakkumu xataazul mi ngi noonu nag.
La course aux richesses.
Voilà. Voilà.
Voilà, donc.
Kon ñu ngi nuyu bu baax Jorin ak mbooleemu internet yi ñuy seetaan.
Tabarakallah, tabarakallah. Gis nga jëwriñ, balaa may ñëw ci moom, ci wax ji, gis naa ci secret gi Sénégal di jëlee coupe bi ca Fès. Ci bi muy tudd Abbas, ñu dellu ci Abul Abbas Ahmadou Tidiane ma tëdd foofa. Te defe naa réewum Sénégal benn réew jiitu ko, ca la ñuy xëyee ko gontu ci Cheikh, ca la ñuy wérdi ci moom. Léegi yéen waa Sénégal nag, junju doy na borom xel, bu ngeen bëggee jël coupe bi Sénégal ca Maroc, bokk ak yeneen i nation, bu ñu Cheikh wiisee ca la ñuy xëyee ci moom ak gontu ci moom. Defe naa ne coupe ba moom, bu ngeen ko fa bawee dalee na neex. Jëwriñ, nuyu naa la, di la dalal sur Sénégal 7.
Waaye Moussa, ñoo ngi siyaar bu wér a wér, di jaar fii Ablaye Mbow jaar, di ko nuyu, di ko ziar, di jaalewaat Abbas ci xaritam ak wëllëreem, ko ñaanal Yàlla yërëm ko, fi mu jëm gënal ko fi mu jóge, di ko ñaanal moom it gudd fan ak wér, di ko ñaanal yéen ñëpp, di nuyu Sénégal 7 yëpp, national bi ak diaspora bi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar bu wér a wér.
Macha Allah.
Jaajëf.
Macha Allah. Alors waa plateau bi, balaa ñuy dugg ci waxtaan wi, dañuy dellu ndokkeel sunu jigéen ci kër gi. Démb la woon réception, bu nu fa teewee rek teewaaleen nañ jotaay wi yëpp, muy soxna Penda, di sunu collègue, di sunu jigéen ci kër gi. Démb la doon amal réception foofu ca Géejawaay. Yàlla dogal ñu teew fa, Yàlla dogal ay mbokkam, nitam ñëpp ñi nga xamante ni daal sëkk na ak ñoom dem ak dikk ak wëllëre, teewoon nañ fa. Waaye ci turu Sénégal 7, mboolem ñi ci kër gi kenn desul. Donc Penda, encore une fois, nu ngi lay souhaiter sëy bi yàlla na Yàlla barkeel. Ci turu Bonsoir, ci turu mboolem ñi ci kër gi, yàlla na Yàlla sàmm la ak sa borom kër, monsieur Diop. Kon defe naa Abbas, à tout seigneur tout honneur. Ci sud ba laa jëm. Fa laa bëgg ubbee waxtaan wi. Yàlla dogal njiitum réew mi, depuis le 20, tàmbali na tournée économique. Mu tàmbalee ko foofu ca sud ba. Waaye nag wax nañ ni tournée bi, bu ma ci dikkaate ci ñi ñuy seetaan, à titre de rappel, nu ne ñu le président, son excellence moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci tournée économique bi diggante le 20 ba le 25. Visite bi nag ñu ngi ko inscrire dans le cadre maanaam du suivi des politiques publiques et vise à s'enquérir de l'état d'avancement des projets structurants, tout en échangeant avec les acteurs économiques et les populations locales sur les enjeux de développement de la région. Casamance aye, sud bee aye, ngir ñu ubbeeku waxtaan wi. Alors Abbas, quel décryptage sur la portée de cette visite du chef de l'État ci biir Casamance?
Yaa Moussa, da nga tudd une zone assez stratégique pour le Sénégal, muy Casamance. Casamance nag, boo ko waxee, xel yi yëpp day dem sur ses potentialités yoo xamante ni non exploitées. Casamance industrie économique la. Casamance tête de pont économique la. Casamance dafa am ay avantages yoo xamante ni ba léegi état tegu ci loxo. Casamance nekk une région boo xamante ni plus de 40 ans de conflit, Moo fa am. Mu am ay ndell, am ay jafe-jafe ci accès à la terre. Casamance nekk une région florissante, mais malheureusement très pauvre, très pauvre. Luy firnde gi mooy président am na matuwaay yu yees yu mu jël bi muy soog a toog ci nguur gi. Mu ni jéem nañoo jéem pour outil solution ñu jàmmoo biir Casamance, waaye solution yu durable amul. Accord yu ñu mën a signer, dundam dañ koy circonscrire ci benn temps bu diir bu gàtt, bu yàggee mu yàqu. Mu ni kon man damay indi benn plan boo xamante ni bu ma ko tegee, Casamance mën na fa jaar suqaliku. Mu indi le plan Diomaye pour la Casamance. Diomaye pour la Casamance dafa am une enveloppe bu mu ci teg pour que ñu suqali ko. Suqali ko nag dafa am ay bànqaas yoo xamante ni fa la ñu war a mën a jaar. Li ci jiitu mooy le déminage, parce que
Déminage bi, faram fàcceel ma ko ngir ñuy seetaan.
Déminage mooy ndell yi ñu daan samp ci xeex bi. Dañ ko daan samp ba tax na loolu ñu bëri dañ ci jëlee woon laagu. Mu ndell yi tëbee, ñii dañ ci doon ñàkk seen tànk ci wàllu militaire yi, ci wàllu civil yi. Dégg nga, ñu indi CNAMS. CNAMS moom moo doon xeex pour génnee ndell yooyu le, pour nit ñi mën a am accès à la terre. Ña nga xam ne dañu déplacé woon à cause de ce conflit, ñu mën a dellu si waat ci suuf si, dellu si waat ci seeni dëkkuwaay, pour que ñu mën a am loo xamante ni nañ ko mën a am muy ay activités économiques. Kon loolu nekk banqaas bu jafe-jafe boo xamante ni il fallait que woon ñu résoudre ko pour favoriser population déplacée yu ñu dellu. Kon loolu yaakaar naa ne que ni pàcc bu mag boo seetloo tey, président dem na ci benn dëkk boo xamante ni won nañ ko fa nan la ñuy génnee ndell yooyu le. CNAMS am ci taxawaay, jël ay ndaw yoo xamante ni ñi ngi doon xool ndell yi nan lañ koy génnee. Président lancé fa nag un discours très responsable, lancé appel au mouvement des forces démocratiques de la Casamance pour que ñu dellu si waat ci jàmm ji nga xamante ne moom la ñu bëgg te moom la ñu xamee woon Casamance, pour que ñu ànd liggéey ngir jëmale koom-koomu Casamance ci kanam. Waaye nag ku wax programme Diomaye pour la Casamance, wax lu jëm ci wàllu désenclavement. Désenclavement mooy fexe ba dem ak dikk ci diggante Casamance ak lii nga xamante ne moo des ci biir Sénégal yépp mu doon lu yomb. Mooy lan? Désenclavement ñetti phase la. Dafa am aéroport. Gis nga ko, mu dem visiter aéroport bi nga xamante ne aéroport bu yees la bu ñu tabax ci biir Ziguinchor, nekk HLM Néma. Donc aéroport boobule waroon nañ ko mën a ubbi lu yàgg. Liggéey bi amoon fu mu tagee. Léegi nag jàpp na ni que ni war na mën a bar pour que ñu ubbi aéroport boobu. Aéroport bi boo ko ubbee, da ngay relancer l'industrie touristique, parce que vol yi dañuy jógee Europe, bitim réew, wàcc directement aéroport international bu Cap Skirring. Mais bu tubaab bi visiter Cap Skirring ba pare, wala touriste bi visiter Cap Skirring ba pare, day bëgg a visiter le reste de la Casamance. Loolu nag lu koy indi mooy parfois vol yi régulier pour que nit ñi di mën a jógee Dakar di wàcc Ziguinchor, desservir yeneen ñaari régions yi, muy Sédhiou, muy Kolda. Donc loolu yi tamit, je pense que ci politique de désenclavement la war a bokk. Leneen li mooy gox goxaan yi nga xamante ne ñoo wër Casamance dañu bëri. Ba tey dem na ci diwaan bi ñu naan Coubalan. Foofu dans le département de Bignona dafa am ay avantages yu bëree bëri. Muy fàttali lu jëm ci wàllu aada ak cosaan, ba mu ni moom mi nga xam ne tey moom mooy séeréer, ñëw na ci ay jaamam. Kon xam nga ni que ni le cousinage à plaisanterie entre Joola et séeréer, c'est une réalité bu nekk biir Casamance. Wante beneen aspect bi ëpp solo mooy le désenclavement par la voie maritime, mooy deuxième bànqaas bi. Loolu aussi amoon na nguur yi fi nekkoon, jéego yi nga xam ne defoon nañ ko, parce que ginnaaw bi Aline bateau le Joola suuxee, indi nañu bateau bu yees.
Muy le bateau Aline Sitoé Diatta, ñu toftal ci Aguène ak Diambone pour matérialiser le cousinage entre Joola et Sérère. Ñu indiwaat yeneen yoo xamante ni day mën a permettre lépp lu nekk ci meññeef te muy jógee Casamance, ñu mun koo acheminer biir Dakar wala ci biir réew mi, ñu mun ko fay tas. Mais yemuñu ci. Tey jii xam nañu ni chenal bi dafa commencé fees, mooy booy ñëw embouchure à partir de Caravane, bateau yu mag yi mënuñoo dugg. Ñu sas CNAMS, moom mi nga xam ne moo yore lépp lu jëm ci wàllu affaire maritime, pour que ñu gas ko. Gasoon nañ ko, baliser ko pour que bateau yu mag yi mën ñëw di embarquer foofu. Li waral loolu mu war a mën a gën a bar, parce que lu jëm ci wàllum darkase, mais économie bi muy nga xam ne moom lay générer foofu, ñaata milliards la? Mais fan la ñuy mujj obligé di jaar? Gambie, wala ñuy ut yeneen plan ndox yoo xamante ni fa la ñuy jaar pour mën koo acheminer. Mais bu bateau yooyu mënee dugg ba port bu Ziguinchor di ko mën a génne, loolu aussi dafay nekk économie bu mag a mag. Mais ndaw ñi foog ñu tàggat leen aussi sur les métiers portuaires. Les métiers portuaires bëri na, mais bu ñu leen ci tàggatul tamit, loolu da am njeexital gi nga xamante ne moom la président bëgg. Mais le plan Diomaye pour la Casamance dafa ami tamit le désenclavement par voie terrestre, mooy ñetteel plan bi. Tey jii ku jógee Ndakaaru bëgg uti ji Casamance, da ngay daw ba Gambie. Mais après defaraat nañu tali bi. Tali boobu nag moo war a continuer ba Guinée-Bissau pour marquer le corridor bi nga xam ne moom mooy traverser Guinée-Bissau. Donc je pense que l'un dans l'autre, visite bi mën nañ ko tënkee ci visitu nemmeeku la, mais visite évaluation des politiques publiques la en Casamance. Moo tax nga gis mu dalal ñi nga xamante ne ay responsable lañu, ay maire lañu, waxtaan ak ñoom, diisoo ak ñoom pour que ñu trouver des solutions, ndaxte Casamance partie intégrante la bu Sénégal. Indépendance, c'est de l'utopie, mën a tuta nekk, kenn mënu koo xalaat. Kon Sénégal kenn mënu koo xar ñaar, benn bopp la. Donc man ci lay lancer un cri pour que tout ce qui pensait que dañu war a am une autonomie, une indépendance, nañ ko jël tegee ko nele, ñu laxasaayu liggéey ba nga xamante ni la phase de l'industrialisation de la Casamance dañ koy déclencher. Jus yu bon yi nga xam ne moom la ñuy importer un peu partout yëpp nekk ay colorant ak ay kii, Casamance la fay yàqu ci meññeef kenn xamul na mu toll. Donc pour man, l'industrialisation moo war a accompagner les politiques de développement au niveau local. Ñu exploiter le potentiel rizicole. Barrage bu Affiniam bi, gis nga ko, barrage bu am solo la. Mais li tax barrage bi truc, parce que la salinisation des terres moo commencé lekk suuf su bëri. Naka noonu yenn diwaan yi, il faut que ñu xoolaat nan lu ñuy defee ba suqali leen, suqali seen koom-koom, pour que Casamance mën a jouer véritablement son rôle. Lii ma ciy tëjee nag mooy train bi na gaaw yegg Casamance. C'est ça la grande solution. Gis nga, les défis de l'heure sont énormes, mais am na loo xamante ni boo ko saafara, maanaam yow da ngay fajaale góom bi yépp. Bu train bu dee ko saxaar bi départ Casamance nar a uti Ndakaaru, wax bi jeex.
Macha Allah, macha Allah. Dinañ ñëw ci pas mal de points concernant cette visite du chef de l'État ca Casamance. Ma ñëw ci Abdoulaye Mbow, Grand Laye. Alors yow, ban jàngat la ñuy ubbee ak yow ci tukki bi nga xamante ni njiitum réew mi def na ko ci sud bi?
D'abord, damay jàpp ni c'est une très bonne chose que président de la République dem fi nga xam moo di Ziguinchor, je dirais même la région sud, compte tenu de liñ fa xam lépp. La si jiitu nag mooy li nga xam mooy di wàllu jàmm. Te man jàpp naa ni sax jamais la Casamance n'a été aussi proche d'une paix durable et d'une paix définitive. Xëy na am na ñoo xam ne c'est des oiseaux de mauvais augure yoo xam ne saa su ne ñooy yëkkati ay kaddu di ko jëmale ci Casamance, mais xamuñu xel ni dafay opérer ay bande armée la. Yaa ngi dégg? Kon boog président bu fa demee war a gën a mën a joyanti lépp li nga xam moo di plan Diomaye pour la Casamance, pour mën a fexe li nga xam ne mooy déminage bi ñu accélérer ko, retour ci village yi nga xam ne.